Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu sant bu baax ak Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa, di ñaanal bu baax suñu jëwrin, di suñu wayjur, di suñu kilifa, di kilifa ak murid yépp, mu di ak Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu boroom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral.
Amiin, incha Allah.
Ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadim lépp, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadim lépp, suñu borom kattanal ko.
Amiin, incha Allah.
Mu liggéey ba def ci na koy njortam.
Amiin, incha Allah.
Ñaanal ko bu baax it kilifa yoon wi yépp, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara.
Jërëjëf.
Di la ndokkeel, di rafetlu jataay bu rafet bu am solo bi nga xam ne ci ngeen ñu woo. Ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom, képp ku la ci woo mooy kaay jariñu. Kooku bu dee teraanga war na sa digganteeg moom sax, ñun ñoo war a yëkkati jox leen, ndax kaay liggéeyal sëriñ bi mooy kaay jariñu. Moo tax kon ñu ngi koy rafetlu, rawatina nag ci weer wu tedd wi nga xam ne sëriñ bi lépp lu mu am ci la ko amee. Ndax bi muy dem ci géej gi wax na ne fu nitug Yàlla di yegg, yegg na fa. Waaye am na nu mu ko waxee woon, daañu ko waxtaane ci biir. Muy lu am solo loo xam ne itam la ca dajewaat. Muy bis bii. Ndax ku ne xam na ne bis bu gaaw la sëriñ bi génnoon. Ku ne xam na ne 18 fan la woon ci weeru safar. Waaye loola atum jullit la, muy hijriya. Bu dee ci atum tubaab, le 10 août la woon, 1895. Kon bis boobu bu ngeen ñu ci woowee, ñu fas yéene waxtaane jëmm jooji nga xam ne waxtaane ko lu dul waxtaane Yàlla ak yonente bi ak alxuraan ak hadis, waxtaane Sëriñ Tuubaa ko féete ko.
Wallaahi.
Lu dul loolu rek laa wax. Lu dul loolu rek, waxtaane Sëriñ Tuubaa ko féete ko. Moo tax kon buñ koy waxtaane, njariñ rek moom moo cay mën a juddoo. Ndax sëriñ bi lépp lu mat a jëf, jëf na ko. Waaye lépp lu mat a wax, wax na ko. Lépp lu mat a jàngi, bind na ko.
Wallaahi.
Li ci topp rek mooy ñu fàttalante, xam dëgg-dëgg kan mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye xam itam dëgg-dëgg nan lañ mën a def ba mën a jariñoo ci moom. Kon jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay gërëm di la sant. Di rafetlu itam jataay bi. Ak mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom laa fi fekk. Ñu nekk ci xarale gi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Di nuyu bu baax mbokku internet yi ak mbokku téléspectateurs yi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di rafetlu itam cofeel gi ak bàyyi gi xel waxtu ne saa su nekk. Di nuyu bu baax suñu wayjur wu jigéen wu baax woo nga xam ne sànq rek ñu ngi jokkoo téléphone, muy sa wayjur. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel, di rafetlu moom itam cofeel gu rafet gu am solo gi nga xam ne am na ko ci ñun. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Xarajtu yowmu sabt saamina asar xidmatil muxtaari fi shahri safar. Yowmu sabt boobu moo waxoon tey la yowmu sabt, mu nekk 10 août 1895. Tey la 10 août 2024.
2024.
Loolu moom sëñ bi tey li ñuy wax ni tombee waral xaw ma ay gaaf, xaw ma nu mu demee ci noonu.
Bii nag tombee waral mbégte.
Bii moom tombee waral mbégte.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag sëriñ bi, bala ñu cee ñëw, dafa am loo xam ne dama bëgg ñu dugg ci. Ndax sëriñ bi loola mu wax ma nga amee ca Mbàkke Baari Jolof. Waaye laata loolu di am, fekk na ma nga woon Touba.
Dëgg la.
Dama bëggoon a xam nag sëriñ bi, lan moo xewoon Touba ak nan la sëriñ bi nekkee woon Touba, ak lu waral mu jóge Touba dem Mbàkke Baari Jolof.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Pape ci laaj bu am solo boobu. Lan moo waral Touba, waaye lan moo waral it sëriñ bi jóge Touba dem Mbàkke Bari ca Jolof? Loolu buñ ko bëggee xam, dañuy xam lan moo waral mu ñëw Touba.
Lan moo waral mu ñëw Touba?
Mu ñëw Touba. Lu waral sancub Touba? Ndax sëriñ bi tooguloon rek xelam nekk ci sancub dëkk, mu ne xaaral ma sanc ab dëkk. Dafa am sabab, sabab boo xam ne ndigalul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am sababu baatin, amit sababu saahir. Dañuy xam bu njëkk nag lan moo jiitu Touba ba tax Touba war a mën a am.
Waaw, am na lu jiitu Touba.
Am na lu jiitu Touba. Li tax Touba war a mën a am, loola it lu war a mat a jàngat la. Damay def benn résumé bu gàtt ci ne sëñ Touba mi ngi gane jamono ci atum 1853 ca Mbakke Bawal.
Mbàkke Bawal googu sëriñ bi sanc, googu sëriñ bi ganee jamono, mage na Touba at yu bari, ndax 1194 la Maam Maharam Mbàkke sancoon Mbàkke, ginnaaw bi ko ko Amari Ngoone Sabel daggale woon.
Amari Ngoone Sabel.
Moo ko dagaloon, mu sancoon Mbàkke. Kon daanaka jege ne 100 at yoo xam ne Mbàkke mage na ko Touba.
Est-ce que
Ndax sëñ bu mag bi sanc Touba, Mbàkke la ganee jamono. Bi mu ganee jamono Mbàkke nag, jaar fa mu war a jaar, digganteem ak sëriñ Mor Anta Sali, diggante bu gudd la boo xam ne jombul ci jataay yi. Daañu toog beneen jataay boo xam ne daañu waxtaanee ndaw ak sëriñ bi, ndax loolu bu dégguma waxtaankat yu bari di ko waxtaane.
Ñu bari duñ ko waxtaanee, waaw.
Ñu bari dañuy jàpp ne Sëriñ Touba bi mu doonee Sëriñ Touba, turu Sëriñ Touba mi ngi jógee ci bi mu sancee Touba ba noppi. Laataa muy sanc Touba booba kenn waxagut sëñ Touba. Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke la ñu xamoon. Léegi nag Sëriñ Touba mooy ginnaaw woote bi yoonu murit, ginnaaw sancu Touba 1888, waaye la jiitu loola Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mooy kan, loola it lu mat a jàngat la. Xëy na jombul daañu ko waxtaane ci yeneen i jataay. Mu jaar fa mu war a jaar ci wàllum njàng, teel a jubu yi itam yoon wu baax, teel a sell, teel a dëddu àdduna, teel a jublu suñu borom, teel a teg tànkam ci siraatal mustaqim.
Sëriñ Tuubaa.
Xasiida ak Masaalikul Jinaan bii nga xam ne bokk na ci xasiida yi gën a mag ci wàllu tasawuf, bi ko sëñ Tuubaa di bind booba 40 atam matagul, booba 30 at ak nangam wala 30 at yi sax day manqué. Ci la ko sëñ bi bind. Xasiida gi ni mu feese dell ak tawhiid, ci la ko sëriñ bi bind. Lu mel ne mu lay nu sudóor, Mawaahibul Xuddoos, loola bi ko sëñ Tuubaa di bind booba mi ngi ci daara ji di jàng.
Mi ngi ci daara ji di jàng. Ci la bind loolu.
Nga xam ne sëñ Mor Anta Sali jàngal na téere yooyu ñaari doomam, te ay téere xam-xam yu mag la yoo xam ne lu ñuy dellu la ci wàllu xam-xam. Kon sëriñ bi ko teel a jublu xam-xam Sëñ Tuubaa ko bind.
Te sëñ Tuubaa ko bind. Kon sëñ bi ku fonkoon xam-xam la.
Sëñ bi dafa fonkoon xam-xam. Boo xoolee diggante ma Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne sëñ bi da daan def bind yi muy jàng, da daan bind ay bayit di ko jox Xaadima Jaxate Kala mu koy toppal. Waaye diir bu gàtt sëñ Xaadima Jaxate Kala ne ko del bind di ma jox may mokkal, waaye bul indeeti may topp, ndax lii ngay bind moom mënatuma koo topp, ndax xam-xam bi moom féete na ma ko.
Est-ce que
Da waxoon na ko itam ne ko ñoo la doon jàngal. Léegi yaa ñuy jàngal. Ñoo doon sa baay, léegi yaay suñu baay.
Xad kunta ibnan fa sirta abba, xad kunta tilmisan fa sirta cheikha.
Mu ngoog, wallaahi ndeysaan. Léegi nag kon sëriñ bi dafa teel a soobu wàllu xam-xam.
Est-ce que
Waaye bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee 1880, ca déwén sa sëriñ bi woote yoonu murit. Loolu nag laa soxla woon, itte ja sëriñ bi waxoon nag muy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Faxat jooju sax ñu bari ñu ngi koy faral di wax. Man mii am na sama waxtaan yoo xam ne ci ginnaaw daan naa ci boole faxat jam. Faxat mooy dong. Waaye li wér te wóor ci mbindum sëriñ bi moom mooy faxat amu ca. Ñu bari na xëy na bëgg a jekkal, waaye waxi sëriñ bi nag jekkadiwul bañ di ko jekkal. Rabbi asxaabaka bil himma mooy yaral sa taalibe yi ci itte. Itte mooy lan? Mooy li ñu jàng ba xam ko, nañ ko jëfe.
Itte.
Waaw. Boroom xam-xam yi lu ñu wax xilmu naafi wal xamalu saalih wal adabul mardiya. Xilmu naafi mooy xam-xam bi. Waaye xilmu naafi mooy xam-xam bi am njariñ rek. Boo ko jëloon teg ko nii, mi ngi mel ne tey jii sa téléphone portable bi. Ak a bëri njariñ. Waaye tey buñ la ko jëndaloon nga jël ko rek teg nii, des fois nga fomp ko raay teg nii, ban njariñ la am?
Dara.
Téléphone bi lu bëri njariñ la, waaye utiliser woo ko, maanaam exploité woo ko.
Est-ce que
Léegi nag xilmu naafi mooy xam-xam bi, mooy jumtuwaay bi. Jumtuwaay bi, micro bii nga tiim di ko wax wala écran yi nga xam ne moom ma mbokk yi teg di ko jëfandikoo ba wax ji mën a jàll. Buñ ko jëloon noonu rek teg exposé ko di ko fomp karaay ak di ko parfum, du am njariñ.
Déedéet.
Waaye dañ koy jël branché ko, installé ko, mën koo utiliser, jariñoo ko la taxoon tubaab bi defar ko, ñu mën koo jariñoo. Léegi nag loolu mooy xamalu saalih. Xamalu saalih mooy jëf ju baax joo xam ne xam-xam bii nga jàng ba pare, nan nga koy jëfandikoo ba mën cee jariñu. Waaye nag adabul mardiya mooy lan? Mooy teggi ni ñu gërëm. Ginnaaw xilmu naafi mooy xam-xam bu am njariñ, ginnaaw xamalu saalih mooy jëf ju baax. Adabul mardiya mooy nag yëf yi li koy taaral. Téléphone bi tey buñ dindi woon pochette bi, dindi doo bi, dindi li koy taaral lépp, du tee dina woote, dina wuyu, du tee boo taalee mu tàkk, boo photo mu photo. Waaye du rafet.
Dëgg la.
Bu doon jër 1 million, mënoo ko jaayee 100 000 francs.
Déedéet.
Waaye nag adabul mardiya mooy abiyaas beeg pochette beeg li koy taaral ba mu rafet, nga xam ne ku ko gis xemmeem ko, ku ko gis xemmeem koo jëfandikoo, te boo ko jëlee moo amal la njariñ. Léegi nag kon Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa teel a sóobu ca loola. Moo tax mu ne woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ma yaral sa taalibe ci itte, mooy xam-xam bi ñu jàng nuñ ko jëfee, te bañ a yem ci njàngaleem kese, ndax njàngum kese, xam-xam kese kese amul njariñ.
Wax na ci beneen bayit ne dafa njëkk a wax ne waxlam, déedéet, dafa njëkk a wax ne kuy jëf te tegoo ko ci xam-xam, iskullu haamilin bila hilmin yura fa sahihu misla haba inutira. Mooy képp koo xam ne dafay jëf te jëfam jooju tegu ko ci xam-xam, jëfam day tasaaroo. Est-ce que lu haamilin bila hilmin yura, nee na booy jëf te sa jëf jooju teguwul ci xam-xam, maanaam daal da ngaa am yëg-yëg nii di ko def rek.
Di ko def nii rek, waaw.
Nee na jëf jooju day tasaaroo, suñu borom du ko nangu. Mu tekke ne ki nga xam ne nag dafa jàng ba am xam-xam waaye jëfewul xam-xam bi, maanaam daal boroom xam-xam la waaye jëfewul xam-xamam, Sëriñ Tuubaa nee na kooku mi ngi mel ne mbaam mu sëf ay téere. Wa man xawaa hilman walaysa yaxmalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu. Nee na mbaam mi sëf ay téere, lan la koy jariñ lu dul diisaay bi?
Waaw, diisaay bi.
Mbaam mu sëf ay téere, ndax bopp mbaam mi, bopp bi dana metti bañ xoojal ko ci aw kayit mu naan? Xabu ja dara. Diisaay bi dong, diisaay bi dong la cay jëlee, waaye amulu ko njariñ. Mu ne waaye nag ki am xam-xam boole koog di ko jëfe waaye tegu ko ci ay teggi nit, nee na ba tey loola finna la lay jural. Fa kasratul xilmi bi xayri adab jaalibatun ilal asa wa taxab. Moo tax mu ne kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma jox ndigal ne ma yaral sa taalibe ci itte, mooy jàng ba xam waaye jëfe seen xam-xam te bañ leen a yar ci njàngaleem kese. Cheikh Adama Gaye njëkk a jébbalu.
Cheikh Adama, waaw.
Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ topp ca. Sëñ Daam Abdourahmane Lo topp ca. Sëriñ Masamba Diop Sam topp ca. Sëñ Darou Assane Ndiaye topp ca. Nii lañ ko toftaloo. Nga xam ne sëriñ bi woote na daanaka am at moo xam ne ñu néew a jébbalu. Fekk daara ji ay kuréel la fa nekkoon. Ba mu wootee am ci ñoo xam ne dañ ne ko ñun day gëm nañ li nga wax, doy nañu, ndax sa jikko ak say teggin tax na loo ñu wax danañ ko gëm. Waaye ñun kañ njàngoom kese ñu yëkkati woon, buñ ko mënta gisut dañuy dem seeti ko feneen. Ñooñu daal di takk seeni bagage dem.
Daal dem.
Xam nga ñoo ñan laam?
Waaw.
Mooy ñi kenn xamul.
Wallahi alazim.
Waaye ña toogoon mooy ñi ñëpp xam.
Moom.
Waaw.
Ci sëñ bi, waaw.
Léegi nag bi loolu amee, sëriñ bi tàmbali di leen tarbiya ab diir ca Mbàkke Kajoor. Damay résumé.
Waaw.
Jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu fa la bind xasida ak Masaalikul Jinaan jii ñu tudde jumaay Masaalikul Jinaan ji ci Ndakaaru. Waaye jumaa ji njëkk a tudde Masaalikul Jinaan ma ngi ca Mbàkke, mooy jumaa ji sëñ Tubaa doon bind xasida gi. Garab ga sëriñ bi wéeru woon doon bind xasida ak Masaalikul Jinaan, ba tey garab ga ma nga fa, buddiwuñ ko. Boo demee dañ koo tabax wërale ko, ñu di ko siyaara. Ma ngi ca jumaay Mbusoobe ja ca Mbàkke. Loola mooy jumaa ji njëkk a tudd Masaalikul Jinaan. Ginnaaw bi lañ ko tudde jumaay Ndakaaru ji. Sëriñ bi bind fa xasida ak Masaalikul Jinaan, am fa ab diir, jóge fa dem Daaru Salaam. Daaru Salaam it la ko fa yóbbu woon, tur wi doy na sëkk la ko fa yóbbu, muy kërug jàmm. Ijaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil hiyaala fii daari salaam. Sëñ bi booba da doon wut suuf soo xam ne dina dal, dina teey, dana am jàmm ba mu mën a yar taalibeem yii man leen a yeggale ci Yàlla. Loolu moo tax mu sanc Daaru Salaam. Ba muy sanc Daaru Salaam it dafa soxla woon ak wéet, ndax ku ne xam ne ne Mbàkke dëkkub àdduna la, dëkkub administration la. Mooy lépp loo xam ne lu ñuy tere la ci dëkkub diine, terewuñ ko Mbàkke. Lépp lu ñuy daganal fii ci Ndakaaru day am Mbàkke. Léegi nag tarbiya laajul jaxasoo boobu. Loolu sax mooy sababu tubaab yóbbu woon ko Njaaréem. Buñ cee yeggee daañu ko waxtaanee. Ndax booba dëkkub àddina bi mu doon ak caaxaan ya fa nekkoon, ñu ne nañ ko fa yóbbu, xëy na lañ ca wax ci kanam tuuti daañu ko wax. Léegi nag bi Sëriñ Tuubaa nekkee jógee Mbàkke dem sanc Daaru Salaam ngirug wéet, mu sax Daaru Salaam ab diir, mbooloo mi di yokk, di yokk, di yokk, jaxasoo bi di gën a am, te tarbiya laajul jaxasoo bu bëri. Ca la woo maam Seex Anta, la ko jiitu sax sanc Tuubaa lu gudd la. Ca la jógee ci mujjantaluk Tabaski ci atum 1305 jàpp 1306, mooy 1888, dugg àll bi ginnaaw Tabaski daanaka lu mat 10 fan yoo xam ne kenn gisu ko, ba 15 nit jóg yore ngànnaay doon ko wër. Loolu histoire bu gudd la boo xam ne daañu ko waxtaanee. Ginnaaw bi sëñ Touba sañcee Touba bi, ginnaaw bi mu gisee Touba ba noppi nag, ci la dellu si waat Daaru Salaam, woo maam Cheikh Anta ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaataa fi nekk ci fere yi? Mu ne ko 99. Mu ne ko boo ci bokkee? Mu ne ko muy 100. Mu ne ko may naa la dëkk bi, may naa la fere yi, jébbaloo Daaru Salaam. 99 personnes yooyu, attention, mooy ñi jébbaloo Daaru Salaam. Waaye ñi jébbaloo Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bawol, ñooñu bokkuñu ca. Ñooñu mooy ay sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daaru Asan Njaay ak ñooñu bokkuñu ca woon, ndax ñooñu bi sëñ Touba di yóbbu dem Touba daf leen a yóbbaale. Ay maam Cheikh Ibrahima Fall, bi sëñ Touba di sañc Touba da leen a yóbbaale woon. Waaye ña jébbaloo woon Daaru Salaam moo doon 99 personnes, mu jox ko maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta la sëriñ bi njëkk a seexal ci yoonu murit.
Maam Cheikh Anta.
Moo tax sax turu seex mi ngi jógee ci turu maam Seex Anta. Loolu ñu bari xamuñu ko. Maanaam ndax lijaasa boobu nit ñi xamuñu nu mu tudd. Léegi nag mujj nañ ku ko sëñ bi defal ñu naan seex antaal nañu ko.
Antal nañu.
Seex antaal nañu ko, dem bam yàgg ñu dagg anta ji naan seexal nañu ko.
Seexal nañu ko.
Waaye baatu seex mi ngi du jóge ci turu maam Seex Anta. Booba maam Seex Anta mi ngi toll ci 17 ans, 17 at. Bi ko sëñ Tuubaa di jox Daaru Salaam, di ko booleeg mbooloo, di ko mayub dëkk boobu di 17 ans, 17 at.
Responsabilité noonu.
Seetal loolu. Léegi xoolal ndaw li am 17 at, léegi ci lu muy nekk moom. Moom jàpp na ne sax moom àddinaam tàmbuleegul.
Waaw.
Waaw, ci caaxaan képp lay nekk daanaka. Nga gis ne kon maam Seex Anta ko teel a yenn responsabilité la. Ca la ko bàyyi Daaru Salaam, bàyyi waale fa maam Anta Njaay Mbàkke, ne ko toogal fii nga wéttale Seex. Daaru Salaam googu fa la sëriñ Fàllu ganee jamono, waaye fa la sëñ Modou Moustapha ganee jamono. Sëñ Modou Moustapha moo mage sëñ Fàllu 6 weer yu teg 6 fan. 6 weer yu teg 10 fan, 6 mois 10 jours. La sëñ Modou Moustapha mage sëñ Fàllu. Ginnaaw bi nag la sëñ bu mag bi dem sañ ci Touba, doxalee ko nam ko doxalee ci ñeenti anam yi bii sëñ Daaru Assane Ndiaye, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, maam Cheikh Ibrahima Fall, nam ko doxalee woon. Waaye diir bu gàtt la fa am nag, 6 at jàpp 7 at, ca la dugg xalwatam boobu nag ca jàkka jooju ci Daaru Xuddoos. Foofu la sëñ bi daan fatwa xalwa. Bi mu duggee xalwa, fekk booba sëriñ bi mi ngi laaj maqaamam xutbu samaan. Xutbu samaan mooy doon borom jamono. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee feeñu ko di ko jox si maqaamam xutbu samaan, yonent bi mi ngi ànd ak waa ahlu badar. Mi ngi ànd ak waa ahlu badar. Ahlu badar nag mooy nit ña. Ñoom Umar ibnu Xattaab, ñoom Ali ibnu Abi Talib ak ñu ni mel. Bi mu àndeek ñoom, daan ne sëñ bi: maqaamam xutbu samaan mii ngay sàkkukat, moom laa ñëw ngir jox si la ko. Dese nga 6 weer ngir matal 40 at, ndax ko amul 40 at deesu la ko jox. Waaye 6 weer yooyu dañ la ko talañal. Léegi ma ñëw ngir jox si la ko. Maqaamam xutbu samaan doy na sëkk rek, doy na sëkk ñu ne yaay borom jamono, loo wax Yàlla ci jamono mu def ko. Waaye sëñ Tuubaa bëtam maanaam dafa amee woon gis-gis bu kawee. Maanaam nit ki waaw, ko amoon ambition la, waaye ko amoon vision la.
Vision bu kawe.
Vision bu kawe, bu xóot. Mu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: maqaamam xutbu samaan mii nga may jox si, alhamdulilah, lu baax la. Waaye bis ni ki tey nag, ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Wala boobu gis-gis. Ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Yonent bi ne ko: ñii ma àndal dey ñooy waa Badar. Li tax nga man cee bokk ñaari anam la, te genn gi fànn ne ko bu njëkk bi mooy ànd ak man xare Badar. Xare Badar mënatu la am, jàll na, mi ngi ci suñ ginnaaw. Ne ko beneen bi ci topp mooy jël mboolem nattu yi nga xam ne moom la ñu tegoon yónnente yi. Yónnente yi ñaata lañ? 124 000 Prophètes.
124 000.
Fa xakadun ja sëñ Tuubaa waxoon ca tasaw di sixaar, muy 124 000 prophètes, 100 000 yónnente ak 20 000 yónnente ak 4000. Mu ne ko nattu yi ñu leen tegoon yépp la ñuy boole teg la ko yow kenn, waaye doo ci yem de. Booleem awliyaaw yi, aqtaab yi, mujaddid yi, ñoom ñépp lañ leen tegoon ci nattu it ñu boole ko teg la ko yow kenn. Ne ko boo ci muccee nag di nga am maqaamam bokk ci waa ahlu badar. Waaye nag da ngay sama xarit. Ne ko lii nga sàkku bëri waa nañu ko sàkku ñoo xam ne bañ leen gaaralee dañ ne waaw, waaye bañ tàmbalee yëf yi metti dañoo deltu ginnaaw, seen mbir yàqu. Bu ma sañoon nag ñooñu doo ci bokk. Sëñ Tuubaa tudd ko tontu bu am jom nag. Sëñ Tuubaa bu dul diine ji, jom rek, jom rek buñ ci royoon sëñ Tuubaa Sénégal jëm kanam.
Wallaahi.
Xool li ko sëñ Tuubaa tontu, maanaam jom ju ànd ak tawhid, gëm Yàlla. Mooy sama bakkan bii laa bindul. Yàlla mi ko bind xaw ma fu mu koy yemale, waaye lépp lu sama bakkan fekke, sama jom ak sama fit ak sama ngor àttan na ko.
Cey sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax kon kuy tudd sëñ Tuubaa di tudd luy niroog bokkaale wala ñàkk tawhid, boo déggee wax ji xanaa war ngaa wedam sëñ Tuubaa ne ko sama bakkan bii laa bindul.
Est-ce que Laa bindul, ndeysaan.
Yàlla mi ko bind xaw ma fu mu koy yemale. Ba ñuy werante maqaamam sëriñ Tuubaa, ñii naan sëñ Tuubaa jinne la, ñii naan malaaka la, lu ne ñu wax, ñii naan Yàlla la. Bañ dikkee ci moom wax ko ko, mu daal di jël xalimaam bind. Xam nga sëñ Tuubaa neexu la sosal, ndax lépp da koo bind.
Waaw waaw.
Daan ne sama maqaama laa leen bëgg a xamal la, ndax xaaban maqaam yi han siwal baaxil xadiim wa inna ni habdun xadiimun laa yarim. Jeex na.
Waaw, loolu de jeex na moom.
Sama maqaama li ci gën a koy mooy jaamub Yàlla di liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Moom foofu la teg maqaam moom.
Mooy maqaama mi gën a koy, xaaban maqaam yi la wax, han siwal baaxil xadiim wa inna nii habdun xadiimun laa yarim. Amul leneen.
Est-ce que
Abdullahi wa xadimi rasulihi, muy jaamub Yàlla di liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag bi mu waxee loolu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maqaamam xutbu samaan maa ngoo, kon seetal ku la neex ci sa waa kër nga jox ko ko. Ci la ko bind wax ne simaamul wara hasri ladallaahi fii yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bilaan ci mboolem nosi mbindeef yépp suñu borom teg na ko ci sama loxo te dootu ko nangu.
Allahu
Te lu ma ko wax ci mbindeef yi dana ko def. Bu ma nekkoon na ñëpp dem àjjana, mu yóbbu ñëpp àjjana te duma laaj lu tax. Bu ma nekkoon na ñëpp dem safaan ba, mu yóbbu ñëpp safaan ba te duma laaj lu tax. Maqaama moomu wax nañ ne Sëriñ Saaliw la ko sëriñ bi rafaatale, muy borom jamono.
Cey.
Moo tax bi mu dellusee mu ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ca ñoom la sëñ Touba doon def ca mag ña, doonte yeeyoo ma ko sax, waaye ma barkeeloo ko.
Ndeysaan.
Loolu sëñ Saaliw waxoon.
Waaw.
Léegi nag bi mu génnee xalwatu, kon nag mi ngi xaar nattu bi.
Waaw.
Ndax yonente bi dane ko nattu bi tey tey lay tàmbuli. Sëñ Touba génn xalwatu, toog ab diir, nattu bi yegg seegul. Ndax yonente bi ne war na ko day daal di agsi ci nu mu gën a gaawee. Moom nag defaroon na ba jekk di xaar nattu bi, waaye comme yëgagul dara rek mu yàkkamte nattu bi ñëw, mu delluwaat fatuwaat di laaj yonente bi lu tax nattu bi mënagul a agsi.
Cey ndeysaan.
Yonente bi ne ko ñaari mbir a tax.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy sa dëkk bii di Touba, dangaa ñaan Yàlla bam aaral la ko ba musiba du fi dugg. Hudni ani sheytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama ahulu.
Ndeysaan.
Ñaan nga suñu borom bam aaral la Touba ba lépp luy xeetu ab safaan. Wax na ci beneen bayit ca Matlabul Fawzayni wax ne
Ndeysaan.
Touba nay pakk. Nay pakk boo xam ne dafay fekk lépp loo xam ne luy xeetu ay la ak finna jëmale ko feneen fu dul Touba. Waaye Touba nay àjjana ci képp koo xam ne ab murid la.
Ndeysaan.
Waaye nay sawara wa jannatan li salikil muridi, waaye wa junnatan nay pakk boo xam ne dafay fekk ab saay-saay bu féeteeru. Mu ne ko nag ñaan nga suñu borom ba mu aaral Touba te ñaan gi Yàlla nangu na ko. Kon musiba du la mën a fekk Touba li fekk yaa ngi fi.
Loolu mooy bi njëkk bi.
Mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mu ne ko sa nijaay jii tudd Sëriñ Bousso bi Bousso, ku baax la.
Waaw.
Ku yegg ci Yàlla la. Ku amub cër ci Yàlla la. Ku Yàlla rus la, waaye ku la yërëm la. Bis buñ la tegee am nattu ci kanamam fekk muy dund, yërmaande gu mu am ci yow dina tax mu ñaan suñu borom mu teggi nattu bi. Te bu Yàlla tegee nattu bi la nga bëgg doo ko am.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa daal di jóg.
Ndeysaan.
Ci saasa la takk ay bagaasam. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne Mbàkke Baari. Min daarihi tutaa bi Mbàkke Baari bi isni xaali xal baraay yàl baari, ci ndigalul Yàlla. Sëñ Moussa Ka mu dégg ma way ko daan ne këlee rañaane Màkka jëm Madina, kilee rañaane Mbàkke jëm ci diine, këlee waroon ci alburaax jëm asamaaw, kilee waroon ci gaal yi noonu yi di ko laaw, këlee rayum noonam Aboo Jahlin Badar, kilee tuubalum noonam te bocciwul gobar, këlee jihaara gaay li far ay bakkan, kilee jihaar ay at jihaare bakkan, këlee yoroon Tayba te yoraale Màkka, kilee yoroon Tuubaa yoraale Mbàkke, këlee waroon ci alburaax jëm asamaaw, waaye kilee waroon ci gaal yi noon yi di ko laaw.
Cheikh Moussa Ka, Cheikh Moussa Ka nag kenn du moom.
Kenn du moom, kenn xamul lu mu doon. Dafa waxoon ne li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu wér te Bàmba yi wolof sut bépp yaaram ba gétti ko bu yowmal xiyaamee ba arab puukarey waxam danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab wedam tëru wolof ak boobu yaaram ak wax yépp a yem lu jónge.